Am na loo xamante nii bu amee, ñoom ñu bëgg a jël tort bi teg ko sama kaw. Xam nañ ne aw ma doole bu ma utee avocat, te bu ma amoon lu ma utee avocat, ma def ko sama place bii di ñàkk di yóbbul sama njaboot ñuy lekk, moom ko gënal.
Donc kayit yi nga téye, yenn kayit la?
Kayit yi ma téye, waa Senelec ñoo ma ko yónnee. Bii lañ ma njëkk a yónnee, di ma laaj ni ma jox ñu numéro facture kii, numéro compteur. Man leen aw ma compteur. Bii lañ ma njëkk a yónnee.
Jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci actualité ak lépp rek loo xam ni ñel na réew mi ngeen bëgg ko xam, Sénégal 7 ci ànd ak yéen. Tey ñu ngi fii ci diwaanu Géejawaay, ñëw seet ci benn jàmbaar boo xamante ni ñëwoon nañ fii muy barabu liggéeyukaayam, mu amoon lu ko fi dal, muy ay ndog-ndog, di xëy suba barabam daal di tàkk. Bi mu tàkkee, am ay comme tapissier la, ay canapé jaamur yoo xamante ni dañu ci lakk ak ay biens yoo xamante ni da ko lakkale moom mii ak ay yëfu jaamur yoo xamante ni fii la nekkoon ci place bi. Bi mu lakkee, am na ñu bare ñoo xamante ni xëy na jéggal nañ ko, waaye am na ñu bare ñoo xamante ñi ngi ko doon topp ngir mu remboursé leen seen alal. Moom mii di Ababacar Fall, nu fekk ko fii, fekkaat ko fii ci Géejawaay. Li waral sunu dellusiwaat ak moom tey mooy ñi nga xamante ni ñoom la joxoñoon baaraamu tuuma, muy waa Senelec, ngir étincelle bi nga xamante ni poto bi doon na ko def. Ñoom ñoo wëlbatiku ni cause bi nga xamante ni moo indi lakk gi ci yow mii la jógee. Donc dañu lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoog internet laata nga ñëw ci leeral yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziare, di nuyu ñëpp koo xamante ni yaa ngi koy seetaan, di la nuyu bu baax a baax, di la ziar, di wax man Abdoulaye Fall maa dellu siwaat di leeral cause bi tax waa Senelec yónnee waat ma ay këyit, dikk ni cause bi sama place la jóge. Waaw, cause bi nag li tax man mënu maa nangu ni jógewul sama place, man aw ma courant, atelier bi amul courant. Woo nañ ma ni ma ba xam sa place dafa am courant, man leen amut courant. Ñu bind ma lettre yónnee ma ko, man leen place bi amut courant. Ñu ni ma léegi sa numéro sa kër compteur ba fa ne jox ñu ko. Ma jox leen numéro compteur bi. Bi ma demee Kaolack si gàmmu gi lañ ma woowaat ni ma indil ma facture courant. Man leen man wooye kër gi ma dëkk woyofal la am, amut facture. Ma jël facture ba, ñun ma léegi da ngay sotti woyofal bi, kayit gi indil ñu ko Senelec. Bi ma dikkee ma def loolu, sotti ko, yóbbu leen ko Senelec. 4 jours lañ ci teg, ñu indil ma kayit ni ma lakk gi sa place la jóge. Léegi nag man li may laaj te it di ko wax, xañ na aw ma doole, parce que Sénégal dañoo toll jamono joo xamante ni baadoola dafay sonn lool, dafay sonn trop, parce que tamit dañoo nekk ay ndaw, nekk ay jeunes, di liggéey ngir sunu réew, yor njaboot. Li may tuut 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 tuut, yor naa njaboot. Te it place bii li ma siy dundal tey chaque jour, amaana ni sama jom ak sama fulla moo ma ko may. Te jomb naa taxaw di tàllal samay loxo di ñaan ay doomu aadama naan leen may leen ma ma yóbbu sama kër. Place bi mooy sama lépp. Depuis 5 mois liggéeyu ma, 5 mois liggéeyu ma. Ba fi ngeen ma fekk nii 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 nii, dama waa école bi ñoo dajale seen alal at maire yi si koñ bi. Di leen sant nag bu baax a baax, di leen gërëm. Ku si mel ni maire Soukay, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que li mu def si man fii, amaana tey bu du woon ak moom du ma toogaat fii, te it lépp maa ngi koy daw.
D'accord, bi nga xamante ne lakk gi am na, da nga bindoon benn kayit jébbal ko waa Senelec. Ngir lu jiitu loolu sax doon nga leen avertir, di leen wax ni poteau bi tiim sa place day joxe ay étincelle. Bi loolu amee, ndax amoon nga ay tontu yu jóge ci ñoom di ñëw ci yow laata lakk gi di am?
Waaw, laata lakk gi di am, damaa toog fii si koor gi, poto bi di def étincelle di tàkk. Ma woo chef de quartier bi Diop, maa ko woo ni ko: "Diop." Mun maa ma ni ko: "Seen poto bi de day def étincelle." Mu ni ma: "Dinaa woo waa Senelec si guddi gi." Ma xëy woowaat ko, mu ni ma: "Waa Senelec woo naa leen, nee nañ defar nañ ko." Man bi lakk gi am fekkuma fi, Mbuur la ma fekk. Si bi may dëpp Mbuur, 4 heures, 14 heures lañ ma, ay 16 heures lañ ma woo ni ma sa place a ngi tàkk. Bi may yegg si fii, fekk naa place bi, fekkuma fi dara, mu jeex tàkk. Ma yoroon ay liggéey jàmbur nag, mu metti lool. Démb si mujj, démb am na benn waay boobu fii la dikk, may xuloon moom si lan benn lal bu ma joxoon, ma liggéey lal ba pare mu tàkk si biir place bi. Démb moo si mujj. Démb dañoo xuloo fii ba ni sipp man a moom si loolu. May daw nag.
Ba léegi yaa ngi ciy fay, ñu ngi la ciy fayee ko bor wala?
Ba léegi ñu ngi ma ciy fayeeku bor, maa ngi fay. Am na salon boo xamante ni barki démb laa ko yóbbu kër borom. Lépp.
Yaa ko remboursé?
Maa ko remboursé di daw. Nekk ndaw, des fois damay jël ay salon jàmbur yoo xamante ni damay jël nit jox ma salon comme tapisse wala dara, ma ñëw liggéey ko, fay borom mu dem. May daw loolu te it ndaw laa, munuma ko. Fi ma def kii yëpp, dem naa ministère de la finance, de la santé, dem naa fa, dem naa foire ba, dem naa fépp fu ma dem. Ñoom ñëpp amu si benn baat boo xamante ni yónnee nga ma ko, këyit nga may jox ni ma am téyel, après ñu xool. Ministère de la santé ñoo ma fi woo. Biñ ma fi woowee de la kii nu social, biñ ma fi woowee, bi ma demee, matelas lañ ma jox at basang si Tabaski gi. Matelas boobu bi may dikk boobam ñu ngi ma woo ni ma 9 heures ñëwul, 7 heures fa la ma fekk. Maa ngi dikk fii 19 heures si ngoon laa dikk fii.
Matelas kese ak basang?
Matelas kese at basang, billaahi wallaahi. Bi may jaay matelas bi, kii toog fi la ko fekk. Matelas yi jaay bi ma ko jaayee matut 7000. Maa paasal sama bopp keroog ñëw, keroog damaa ñëw lépp paas dikk. Matelas.
Léegi tor bi Senelec dafa jël teg ko sa kaw. Nee na conséquences yi nga xamante ni moo waral lakk gi ci yow mi la jóge.
Waaw, léegi nag ñoom ñu jël toor bi teg ko sama kaw. Nit booy teg si moom toor, na nga fekk si moom loo xamante ni courant amu fi. Atelier bi jour boobu kenn liggéeyu fi, te atelier bi man maay tëj, maay tijji. Man nekkuma fi jour boobu, Mbuur la ma fekk. Atelier bu kenn nekkul nag, naka la atelier mun a taalee oto jàmbur yi dikk dem? Te xanaa nit lu mu soxor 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 du lomb palaasu jàmbur kos almet taal ko dem yoonam.
Am na oto bu fi tàkkoon.
Am na oto bu fi tàkk. Moom moomu oto bii taxaw, borom oto sama waay fii lay gaare chaque jour, fii la ko fekk comme nii rek ni nga ko fekkee nii, nii la ko tàkk gi fekkee fii. Yaa ngi dégg? Kon am na loo xamante nii bu amee, ñoom ñu bëgg a jël toor bi teg ko sama kaw, xam nañ ne aw ma doole bu ma utee avocat. Te bu ma amoon lu ma utee avocat, ma def ko sama place bii di ñàkk di yóbbul sama njaboot ñuy lekk, moom ko gënal.
Donc kayit yi nga téye, yenn kayit la?
Kayit yi ma téye, waa Senelec ñoo ma ko yónnee. Bii lañ ma njëkk a yónnee, di ma laaj ni ma jox ñu numéro facture kii, numéro compteur. Man leen aw ma compteur. Bii lañ ma njëkk a yónnee. Ñu dikk yónneewaat ma bii. Bii lañ ko palidee ni sama place moo lakk, atelier bi moo lakk fii, moo lakk oto yi.
Te yow sa place amul courant, amul lu mën a lakk daal.
Yàlla xam na ni lakk gi, xam nga lu fa génn? Benn machine bii lii moo fa génn. Taabal ji ba tey moom laay dawale. Damaa dem utiwaat bopp machine parce que lépp a jeex. Taabal ji lii laa dem utiwaat at bopp machine teg ko si pour dawal, pour am loo xam ne naa ko yóbbu sama kër di daw. Tey ndaw laa, munoon naa dugg si gaal yi dem, mais du ma ko def. Dama doon contre ñuy dugg si gaal yi di dem. Mais fu mu toll nii ku ko gis, parce que Sénégal ni muy doxee nii demul. Borom doole yi ñoo fi ëpp doole néew di doole yi. Fii boo fi amut baadoola nga, te baadoola tekkiwul dara si mim réew. Te loolu dañ cee war a jug, état war na see jug, ñu xool ni carrément ñoom ñi nga xamante ni fii tàkk na, ñi ngi xëy di liggéey. Man xëyuma liggéey, maa ngi yor kër jàmbur di ko fay chaque weer. Billaahi bu ma nee la weer 3 weer a ngi nii, sama location kër dem pour ma fay ko problème la, di ko daw. Te du ma taxaw fenn ni tàllal loxol nit naa ko may ma.
D'accord, léegi lan nga bëgg, lan ngay laaj ak lan ngay réclamer?
Li may réclamer lenn kese la: ñoom ñu xoolaat li ñuy def te xool seen diggante Yàlla suñu borom, te xam ne Yàlla am na. Mun nañoo atte fii, ñoo ma ëpp doole fii, mun nañ ko atte, mais fële buñ fa demee suñu borom mooy atte. Te it munoo gis nit ku liggéey ba am benn somme bi plus de 6 555 000 moo lakk fii. Yu si bëri boolewu ma ko si. May def loolu ngir lan? Nekk jeune, nekk ndaw, utiw, sàcciwu ma, feniwu ma, defuma loo xamante ne neexul Yàlla suñu borom.
Tey maa ngi nii fi may liggéey nii dafa métti. Ku ma jox liggéey tey, ku fekk fii doo ma jox liggéey. Xool atelier bi ni mu mel. Ku la jox liggéey tey day taw ba tooy si yow. Aw ma lu ma ko liggéeyee, damay dëbb daaxe mbuus mii fi nekk nii si kanam tuuti tànk dafa tàng jër. Lépp rek ma koy daw ngir kan? Sama njaboot ñoo tax may daw.
Sénégalais yëpp ko déggandoo, moom mii di wax. Dégg ngeen léegi mu wax leen plus de 6 millions et quelques la yàqule fii ci lakk gi amoon fii ci palaasam. Moom ñoo xamante ni xëy na jéggal nañ ko te Yàlla tax, ndax am na ay nit yu nangu ay dogalu Yàlla. Am na ñoo xamante ni taxaw nañu tembe ni moom mii dina leen fay seen alal, ndax maynu ko muy def kéemtalaay kattanam ak ay bonne volonté yu koy jàppale ngir mu rembourser ñi nga xamante ne mooy seen alal. Yéen itam yi seetaan vidéo bi, képp koo xamante ne moom mi bëgg nga ko, seetaan nga ko, bëgg ko dimbali, dina joxe léegi numéro am, nga woo ko ci. Bu ko defee lépp loo xamante ni bëgg nga ko jàppale, nga jàppale ko, ndax ni mu ko waxee, jeune la buy liggéey, ay dogal tàbbi ci moom. Donc mi ngi noonu, dañ koy bàyyi mu joxe numéro am laata nuy tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. De it di leen ñaanal seen site bii, fi ngeen bëgg ma àgg fa, Yàlla na fa àgg. Sénégal 7, di leen ñaanal bu baax a baax. Gis naa taxawaay bi, parce que tamit bi mu méttee seen naa leen ba tey jii maa ngi leen di seen. Kon nag sant Yàlla la. Man nag li may wax rek, maa ngi sàkku si doomu aadama yi nga xamante ni tey jii xewu ma dara. Bu dee matériel bu ma def fii sax, nañ ma ko jox, ñoom ñëw tegal ma ko fi seen bopp, man ma teg fi mën a toog liggéey stable. Tey damaa yor njaboot, benn fan bu ma ko toogee liggéeyu ma, sama kër cin du fa tàkk. Te it du ma taxaw tàllal kenn loxo. Mais nag Yàlla suturaal na ma, bu dee damay dee it naa dee sama ngor. Maa ngi woo ñëpp, di woo nu mu tuddati kii directeur Senelec, xaw ma jot na si, xaw ma jotu si, mais mbir mi nii la demee. Maa ngi ko siy woo moom tamit bu baax a baax a baax a baax, maa ngi ko siy woo, parce que tamit lii nii dafa metti. Muñ naa nag bay si fii, di sant ñëpp nag, di leen gërëm. Waaw, di sant ñi nga xamante ni jàppale nañ ma ba lii taxaw, ëttu Mbaayeen, ëttu Faaleen, Njuufeen, ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Samay doom baay, maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm, parce que tamit bi mu méttee ñoom laa seen. École bii DSL tey jii lu ñuy def man maa ñëw def ko. Doudou Saw Malika, Njoogu Saw, waaw, di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Njoogu Saw Malika, maa ngi lay woo bu baax. Waaw, di woowaat nag, xañ na daf maa déggul, sunu maire Racine Talla, maa ngi lay woowaat, parce que bi ma lay woo ba léegi dégguma la. Dikk naa ba si yow indi fa kayit, kenn tontuwu ma, kenn woowu ma, kenn wuysiwu ma. Maa ngi lay woowaat bu baax, ngeen jàppale ma ma mun a delluwaat sama liggéey. Ndaw la mu leen di ñaan, di sant maire Soukay bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal, parce que gis naa taxawaay bi, gis naa tax li ma fi defal fii nit du ma ko defal. Gis naa taxawaay bu baax, maa leen sant at yaa sooda, di leen ñaanal bu baax a baax. Yéen it di leen ñaanal, di leen ñaan bu baax. Numéro bi 77 666 27 16, 77 666 27 16. Képp koo xamante ni mën nga ma dimbali sama mbaar mi, bañu ma zinc, bañu ma machine, bañu ma dara. Waaw, dépp avocat nag moo mën a dimbali si lii, maa ngi la siy woo, parce que tamit lii nii du yoon may bàyyi noonu. Ñoom tamit ñu ñëw toog def bind seen kayit dëgg ñëw jox ma, atte seen bopp, bind seen kayit dëgg ñëw jox ma dem, du ma ko nangu. Waaw, maa leen sant bu baax di leen gërëm.
Jërëjëf, di leen jaajëfal yéen itam yi ñu doon topp ci Sénégal 7, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.